Bon, léegi nag suñu problème principal mooy da ngay gis benn doomu aadama di jéem a interpréter li nga xam ne mooy xew ci boppam. Loolu nag moo ñu indil problème yu rëy rëy rëy, ndax souvent damay wax ne kaso du rek foo xam ne dañ koy wëralee ñeenti miir di fa tëj doomu aadama, waaye kaso bi gën a mag mooy fii. Te ñu baree baree bari ñu ngi ci kaso boobu te xamuñu nan la ñuy def ba génn fa. Mën nañoo am statut social bu baax, seeni mbir di dox, waaye kaso boobu daal mooy seen problème. Métaphore boobu nag maa ngi ko comprendre fan yi ci suñu benn kalbu bu nekk fii. Bon, léegi wax naa leen ko, xam naa ñenn ñi nee ne saa moom nettat rek lay liggéey. Kalbu bi dafa tegale 3 fan yoo xam ne saa bu ma ñëwee rek day daw, saa bu ma duggee fi mu nekk rek mu daw. Ndekete nekkul ne man lay daw, mais booy yére yi ñuy weer foofu daf koy daaneel. Léegi nag su ma duggee rek xam naa day jàpp ne yére yi moom indi foofu, mu daw dem. Loolu nag leçon bi ñu ci jàngee mooy des fois da ngay nekk ci mbir wala ngay jéem a interpréter benn doomu aadama, jàpp ne da lay lijjanti wala daa comprendre li ngay def, fekk Yàlla xam na ne xamul sax li ngay def, ndax moom ay problème doy na ko sëkk. Léegi nag yow sa problème mooy li nga koy jéem a comprendre moom taxawaayam ak doxalinam, jàpp ne ci seen mbir la nekk, fekk Yàlla xam na ne xamu ko. Comme masalan ngay dox ci mbedd mi, dañu teg benn xale bu jigéen wala ci biis yi gars yi dugg, nga bëgg a jël numéro am. Léegi nag nga jàpp ne gars yi nekk ci oto bi dañ lay lijjanti, fekk Yàlla xam na ne kenn ku nekk mi ngi ci ay problème am. Loolu nag moom la ñuy wax effet de projecteur, maanaam yow mbir mi ni mu néewee doole, yow yaa ko jël wutal ko ampleur bu rëy rëy, te fekk demewul noonu. En tout cas loolu boo ci génnee dina la yombalal ci yu baree baree bari, nga xam ne saa boo concentré woo ci sa bopp rek, jéem a déconnecté wala génn ci yi nga xam ne sa yëfu bopp la yoo interprété ba ñëw teg ko ci yeneen doomu aadama yi, di nga noppaleeku ci lu baree bari. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Jàpp naa ne amal na leen njariñ comme ni ñu ko defee. Di leen wax nag samedi bii di ñëw, incha Allah, à partir de midi di ngeen am benn live pour ñëw jéem a répondre question yi. En même temps ñi nga xam ne dañ ñoo bëggoon jox ay retour te bind bi di metti ci ñoom, dinañ leen jël ñu wax ñu yan lañ gis ne war nañ ko yokk ci liggéey bi ak même seeni conseil, ndax loolu dina am solo trop. Sëñ Saliou nag, incha Allah dinañ ñëw ci échec bi nga xam ne moom nga ñu demandé woon la fois passée. Merci beaucoup.